Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, noo ngi leen di nuyu bu baax ba di leen ziar, leen wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Niñ ko baaxoo defee saa su nekk waxtu ne fii ci barab bu sell bi ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha, daayira Muxaddamatul Xidma di ci am taxawaay yu am solo. Taxawaay yi nag mooy yaatal xam-xam, tasaare ko, fàttali ñi xamoon, jàngal ñi nga xam ne seen alwa soriwutoon. Waaye itam buñ ci noppee nag, ñu daal di ñëw fii nga xamante moo ji yokk bi ay xéwal yoo xamante ni ñu ngi koy ànd ak boolem bokki jullit yëpp. Ci noonu nag mu ci faral di dalloo ay kuréel yu am solo ci dëkk bi. Xam ne jumaa ji moom barabu ñëpp, barabu jullit yëpp la, rawat na murit yi. Loolu nag bi mu ko xamee te mu nekkal leen fi, mu bëgg di yaatal ba ñu xam ne ñëpp ci lañ bokk. Ci loolu nag mu ci invité ay kuréel ci biir waxtaan yi, buñ ko dégloo ba noppi ñëw bokk ànd ak xewlondo. Tey jii nag mu dal fi kuréel bu am solo boo xamante ni taxawaay bu mel nii ñoom dañ koy taxawee ci mboolem yi nga xam ne mooy keppaaru sëñ Massamba, muy mu assasatu sëñ Massamba. Tey jii nag ñu ñëw ànd ak délégation bu takkoo takku, sëñ Maodo Mbacke dina ci ñëwaat gën koo leeral, ak itam relation bi nga xamante ni daara bi am na ko ak ñoom, ak itam jaxasoo gi nga xam jaxasoo nañ ko. Yaakaar naa ku xam barab bi xam ci sëñ Massamba ni nga xam noonu la ci jàmbaare woon lool ak ni mu leen ci jàppe woon. Ci loolu nag moo tax daayira bi di yaatal boo buñ agsi ci ñoom tey, ñu war a ñëw wax ay kaddu yoo xamante ni kaddu yëg-yëg lay doon, ak kaddu yi li nga xamante ni moom lañ fi seetlu, ak soññee yoo xamante jombul jullit ñëpp dinañ ci mën a soññu, ak itam mboolem jullit ñi. Ak sëñ Modou, yaakaar naa délégation bi takku na, macha Allah, coof leen bés bi. Xam ngeen bu baax fi ñu leen woo, seen barab la ngeen ñëw. Yan kaddu nga yëkkati ci turu délégation bi, sëñ Modou Mbacke?
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi imaanin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu boole mbokk yëpp, di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala yàggal ko, yéeneem ci diine ji ak ci yoon wi mu àggale ko, ñu ànd ko ak moom. Di am mbégte lool ci teewaay bi fii ñu teew ci masjidu Tuuba, masjidu Cheikh al Xadim radiyallahu anhu, ngir dog ak suñuy mbokki taalibe. Ñu am délégation boo xam ne dafa jógee ci kër Serigne Massamba, ci njiitul Serigne Chouaïbou mu Serigne Mahmoudan ak Serigne Abdul Xaadir ak Serigne Aliyu ak boolem mbokki taalibe ak Serigne Massamba Mbakke ak Ibrahima Khalil. Délégation boobu moo jógee ci muassasa Cheikh Massamba radiyallahu anhu ngir fekki suñuy mbokki jullit, waaye fekki suñuy mbokki taalibe, ngir ñu bokk taraanga joo xam ne muy taraange weeru koor, di taraanga ju rëy joo xam ne Yàlla moo ko taraangale lislaam, waaye nag cëral ci Cheikhul Xadim cër bu rëy, ba tax na mu gàttandoo ko saa su ne ay bayit: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Bayit yooyu la gàttandoo woon shahr ramadan mubarak, fonkoon ko lool, tegoon ko fu rëy, daan ci dundal jullit ñi ci lépp, comme ni ko Muxaddamatul Xidma di defee. Loolu rek lay fàttali, mooy koor dafa séddali ko ñaari xaaj. Bi ci njëkk berne ruux la ci wàllu xam-xam, moom la daayira bi di taxawee. Beneen bi ci des mooy bernele ci wàllu yaram. Yooye nag ñu am ci ay taxawaay yu am solo, fa tabaarakallah. Maa ngi wax Cheikh Abdoul Ahad léegi na ko man mawqif bi li may fàttali mooy Madinatul Munawwara, ndax bañ fa nekkee di jàng fa lañ newoon, waaye mashhad bi loolu lay jox, mooy boo duggee ci jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lii nga fay fekk. Foo dugg ñu ne la kaay dog, kaay dog. Mashhad boobu mooy nga gisaat mashhad bi nga gisaat fii. Foofu dafay firnde rek mooy al Abdul Xadim ba tey dafay ñëwaat foofu, nga xam ne kon wiraasa bi luy continuer la. Kon loolu am nañ ci mbégte bu baax, di am ci sant bu baax njaboot gi tim.
Ci ndigalu Sëriñ Mamor mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Massamba, moom mi ngi am mbégte di ànd ak yéen liggéey bi, di xam ne nee na liggéey bi liggéeyam la. Li ngeen ciy def lépp ànd na ko ak yéen, xolam sedd na ci. Kon nag nee na da leen di sant. Li ngeen di def nag jaamu Yàlla gu rëy la. Li mu nekk jaamu Yàlla gu rëy mooy dogal kenn ku woor, yool bi dafa rëy. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: "Man fattara saiman kaana lahu misla ajrihi." Boo dogalee kenn ku woor, yéen a bokk tuyaaba. Ca waxtu wu jot ay junni nit ñoo fi doge, ànd ko ak yéen. Kon liggéey la boo xam ne liggéey la bu lislaam gërëm la, waaye liggéey la bu lislaam bëgg, muy dogal sa mbokk jullit. Kon tuyaaba ji ci ne kenn xamul nu mu toll. Ba tax na fi ngeen teg seen tànk ci liggéey bii, jàppal leen ko xidma. Xidma nag dafa yaatu te bari ay pàcc, waaye lii dañ koy dugal ci xidma, ci la bokk bu baax, ndax ay moroomi jullit ñoo xam ne nañ war a mel, mel ko wala seen loxo jotu seen gannaaw, ngeen taxawu leen ci dog, loolu day dugg ci baatu xidma. Kon na ngeen ko wëyal te bañ cee tayal, xam ne tuyaaba ji ci ne kenn xamul nu mu toll. Yàlla moo ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla fay. Xam ne di leen xamal ne daal nun suñu xol sedd na, suñu xel dal na ci liggéey bi. Bu ñu duggee ba xool ni ñu tanzime yëf yi, organisation bi, nga xam ne amul fawda, am dara amu ci, lépp jaar ci yoon, ak discipline bi am ci biir, ak kenn ku nekk la nga war a dox, rôle ba nga war a jouer, nga taxaw ca dox ko, mu nekk nizam nga xam ne mutqan la, nizam la boo xam ne lu ñu xereñe la, organiser ko, nga xam ne amul buuxante, amul dara. Loolu dafay wane ne rek daayira bi, fa tabarakallahu, yéen a ngi ci seen waar. Kon nag li ngeen def, ñëpp ngeen ko defal, defal ngeen ko jullit ñi, waaye defal ngeen ko jullit ñëpp, defal ko taalibe yëpp. Kon nag Yàlla mi am fay, Yàlla neen Yàlla fay. Kon sunu xel sedd na, suñu yaakaar dooleeku na. Li ci am solo mooy lu baax, nit ki war na koy bàyyi xel saa su ne. Foo xam ne boo fa dugalee sa loxo, Yàlla fay la adaafan mudaafa, loo xam da koy ful, dolli ko. Nga seetaan weer wu toll nii ba mu bëgg a jeex ca dugaloo ci sa loxo ci liggéey bi, te Yàlla manele gan, loolu day dalul xel. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, rawatina yaa ngi ci dëkk bi ak foo mën di ne ci Europe, nga xam ne liggéey bu rëy ñi ngi koy defal fii lislaam, liggéey bu rëy ñi ngi koy defal fii Cheikhul Khadim ci jumaam ji. Kon nag la nga cay dindi di ca bokk ngir jëmmi suñ Borom, defal ko ngir Yàlla, ngir jëmmi suñ ak barakatu xurmati shahr Ramadan al mubarak, loolee du la wàññi dara, waaye daf lay yokk, ndax Yàlla loo ko lebal rek mu fay la. Moo tax mu ne: "Man za alladi yuqridu Allaha qardan xasana fa yudaacifahu lahu adcaafan kathira, wallahu yaqbidu wa yabsitu wa ilayhi turjaun." Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf, kaddu yi xam-xame na lool, macha Allah, am na solo lool. Yàlla nañ ko yàgg a teewe, Yàlla nañ ci dëppoog ngërëm Sëriñ Tuubaa, yàgg koo teewe bu baax a baax, te lépp Sëriñ Tuubaa nangu rek, incha Allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.